Ndeysaan.
Barki démb la jóge Guinée. Dans le cadre de la coopération et de l'intégration africaine. Woon Guinéens yi ni leen Afrique ñun ñoo koy defaral suñu bopp. Barki démb lan ko defal docteur honoris causa université Yale bu États-Unis. Loolu mooy wane ni Youssou Ndour am na loo xam ni wane na ko ci askan wi. Kon bu bëggee tey réew mi war a dox ci jàmmoo, ci benn, ci dëkkandoo, ci dégloonte, ci solidarité ak ci engagement, boo wootee Sénégal daf lay wuyu.
Alaaji Abdoul Aziz.
Youssou Ndour.
Waaw.
Dañu bëggoon nga ñëw, yow mi nga xam ni yaa woo réew mi tey bëgg a wax ak ñoom. Dama bëgg ngeen tàccul ma Youssou Ndour.
Le président mouvement Fekke ma ci boole. Que je vous demande d'applaudir très très fort.
Dama bëgg
Abdoul Aziz.
Youssou Ndour.
Waaw, Mamadou Mbaye, nanu ko bàyyi mu egsi.
Waaw, na biir, na biir, na biir, na biir waay.
Nanu bàyyi Youssou Ndour mu egsi. Nanu bàyyi Youssou Ndour mu egsi.
Ah, mbooloo mi. Laay laay li la. Oh. Oh.
Waaw, may leen nu, may leen nu.
Waa mbooloo mi. Waa mbasa mbasa. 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 Waa mbooloo mi. Dama ne kii nuy bëgg a jox kàddu. Kii nuy bëgg a jox kàddu. Waa mbasa mbasa. Mbasa mbasa. Mbasa mbasa, mbasa mbasa. Waa may leen ñu nag. May leen ñu nag. Waa may leen ñu.
Waaw, may leen nu.
May leen ñu nag.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
May leen ñu, may leen ñu. Dama ne mbooloo mi. Mbooloo mi. Dañ leen di ñaan na ngeen déglu. Dama ne kii nuy bëgg a jox kàddu. Ah, yee seng fay moo koy nuyu noonu. Di ko wan ne teew na ci bés bi. Abdoul Aziz.
Mamadou Youssou, ba damay dem, dama bëggoon ñu remercier ñi nga xam ni yaak ñoom yéen a doorandoo. Quels que soient les tumultes de l'océan, vous avez toujours tenu le gouvernail du Super Étoile. Ñi ngi gërëm ñi nga xam ne mooy membre Super Étoile masa ànd ak Youssou Ndour. Ñi ngi leen di gërëm bu baax, ñu tàccu leen.
Waaw.
Youssou Ndour, vous avez la parole.
Kii nuy jox kàddu. Dama ne mbooloo mi. Dama ne wàcc ma daan naa la wóorul, ku daan kaw lay féete. Dama ne kii nuy jox kàddu. Abdou Kouma mi ci Fuuta, Gañ Sir bu ci Gambe, Al Demba Njaay mi ci Ñooro. Dama ne kii nuy bëgg a jox kàddu. Dama ne kii nu jox kàddu tey. Dama ne waa Medina yëpp fekke ko. Dama ne tubaarkàlla Medina rek la bëgg. Dama ne kii nu jox kàddu. Dama ne lu mu jëlee ci bitim réew ci réew mi la ko indi. Dama ne kii ñuy bëgg a jox kàddu. Lu mu jëlee ci réew mi ci réew mi la ko delloo. Kooku mooy kan? Ah, Youssou Ndour. Moom la ñu jox kàddu gi nag di ko déglu.
Mamadou Youssou, jërëjëf Mamadou.
Ñu may ñu rek ñu déglu nodd bi balaa ñoo door waxtaan wi. Ñu julli ba pare, ma taxaw nii di jéggalu.
Ñu woo ñu wuyu la nii la daal xale yee ma yóbbante.
Allo, mbokk yi, dama bëgg ñu ni féete fii ñu may ki nga xam ni mooy le président Lamine Diack mu wàcc dugg ci yéeg ci tribune bi.
Suñuy carte la ñuy jël xañ.
Ñu may président Lamine Diack mu wàcc ñëw ci tribune bi.
Fekkee ñu ci boole, fekkee ñu ci boole. Weesu nañu léegi xale Sénégal yeewu nañu. Ku fi ñëw di def ñu gis ñu ne wuy, ku fi ñëw di naxe mbaay ñu ne non. La jeunesse de mon pays s'est levée. Ku fi xaalis tax doo fi toog. Fekkee fekkee ñu ci boole.
Allo.
Fekkee fekkee
Ñu déglu le président du mouvement Fekke Ma Ci Boole, monsieur Youssou Ndour.
Wo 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 wo, ñun kenn dootuñu nax, ñoo ngi jàkkaarloog yéen. Yéen waa Tambacounda, Saint-Louis ak Ziguinchor, yéen lay woo, fekkee ma ci boole. Yéen waa Kédougou, Sédhiou ak Louga, yéen lay woo, fekkee ma ci boole. Yéen waa Kaolack ak Matam ak Fatick, yéen lay woo, fekkee ma ci boole. Yéen waa Kaffrine ak Diourbel ak waa Thiès, yéen lay woo, fekkee ma ci boole. Ani waa Kolda, ani waa Dakar, yéen lay woo, fekkee ma ci boole. La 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 la. La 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 la.
Bande-annonce baax na.
Lu amul fulla ak fayda ba tey man daal bokkuma ba tey. Li Yàlla may jàmm bi ba tey fulla ma koy firndeel ba tey. Bu la nit di ñaan ci jabar ba tey na gis ci yow fulla ba tey. Fulla boo ko jiitalee ci dara, kenn du la kalkalee ci dara. Daxaar sax boo koy jaay ba tey faaw nga am fulla ba tey. Ni la uude gisee ba tey la lay ëwalee ba tey. Li Yàlla may jàmm bi ba tey fulla ma koy firndeel ba tey. Boo dee wax lay wax wax ko ci fulla boo dee jël. Boo dee def lay def def ko ci fulla boo dee wax. Ñu bëggante sunu biir. Ñu jàppante sunu biir. Ku yàgg ci Kenn olof yëgg waxandoo sama waa ji teelul baax fekk la fa ndax àdduna soo ci teeyul yow ñàkk nga. Àdduna ci biiram jàtt ñaawoo soo foogee ni sa baay yow rek la njaboote bëgg naa man bëgg naa nga teey digg na ma sa digg seey digg na ma sa digg seey seey digg na ma sa digg seey digg na ma sa digg seey. In peace, let's love. In peace. Waaye bay ba dem na alal jëndil wuy wooy. In peace, let's love.
Waaw mbokk yi, ngeen may tuuti déglu ki nga xam ni mooy Youssou Ndour. Le micro. Allo, allo, allo. Ñëpp mbokk yi, ñu déglu ki nga xam ni mooy Youssou Ndour, président fekke ma ci boole.
Sama doomu yaay.
Asalaamualeykum. Maa ngi nuyu képp ku fi teew tey, ñi jiite parti politique yi wala ñi leen fi représenté, ñi nekk ci société civile bi. May gërëm aussi waa Médina, di gërëm sama mbokku artistes yi. Maa ngi nuyu sénégalais yépp fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna. Ci 14 septembre bii weesu, waxtaanoon naa ak askan wi ci sama pas-pas, ci sama taxawaay nar a jóg dugg ci làngu politique bi. Di ngeen ma may rekk tuuti ma wax leen lu tax tey ñuy ubbi siège bi, muy siège bi njëkk ci fekkee ma ci boole fii ci Médina. Médina fii laa juddoo, Médina fii laa màggee, Médina fii laa fekk baax, kon sama lépp fii lay dellu si. Ñoo ma jàppale woon ba may door, ñoo ma xamal Sénégal, ñoo ma xamal àdduna. Waaye Médina ak Sénégal duma leen rusloo ba mukk. Man bi may tàmbali liggéey doon lu tuuti, jël ca la may am, xool utilité, ndax su ma nee investissement, jël sa alal dugal ko ci dara, man dama naan avant may jël sama alal di ko dugal ci dara, damay xool ndax loolu am na utilité. Bu ma gisee utilité bi ca la may am, ma jël ko di ko investir. Surtout nag di ko investir ci li nga xamee ni que bokkul ak ci li may yëngu. Ah, démb de dañ fi ñëw di préparer sunu yëf, benn xale bu Médina ne ma: "Grand, suba il faut nga wax ñu sa secret." Ma ne ko: "Nga ne lan?" Mu ne ma: "Grand, suba booy wax, il faut nga wax ñu sa secret." Ma ne ko aka yomb, aka yomb, du ma ñëw. Ma ne ko aka yomb, ma wax la ko. Ma ne ko man damay dem seeti ay professionnel ci wàll woowu, ma ne dooleel leen, taxawu leen, gunge leen, bu ñu amee résultat ma cay bànneexu.